Ñu daal di wéy ci li nga xam ne mooy Air Sénégal. Moom nag kër la goog wala entreprise la boobu daal, sénégalais yi nga xam ni ña nga fay ñaxtu di wax ne bu ñu fa jaaree ay jafe-jafe bari na daal. Ndeke yoo am na yeneen jafe-jafe yoo xam ne nguuru Macky Sall bàyyi nañ ko fi, muy xaalis bu bari ba fa doon dugg te taxul ñu jënd benn avion la fa nekkoon lépp, ndeke dañ koo luye ba sax ñaari mag yekk ko moomoon ma nga ca yoonu daal def ca leneen. Dafa mel ni am na élément Alaaji Modou wala jox ma ko.
Dañ koo yàq yàqet bàyyi ko fi. Tey rek bi may ñëw jot naa bataaxal ñu ne ma ñaari roplaan yi gën a mag yi compagnie bi am, boo moytul dinañ ko saisir, parce que Sénégal dafa joxoon garantie souveraine am, ñu liggéey ci ak benn réew bitim réew, waaye comme paiement yi jaarul régulier wul, ñooñu ne dañuy def appel à la garantie. Te loolu mooy ñaari roplaan yi gën a mag. Compagnie bu ñu dugal 180 milliards te benn avion Sénégal moom ko ci. Loolu lañ fi fekk ñuy kurti kurti nag di xool nu ñuy sauver mbir yi. Moo tax donte nag ñi ko yor fi mu ne nii jàmbaar lañu, jàmbaar goo xam ne xam naa bu ñu fekkoon compagnie bi xaw a assainir rek ci diir bu gàtt nañ ko def une compagnie boo xam te jàpp naan ci ëpp doole Afrique lay doon. Air Sénégal moo yóbbu suñuy pèlerin te ren déggu leen benn coow, dégguloo ñu ne bàyyi nañ fi nit wala tardé am na wala ñëpp dem nañu ci jàmm, ànd ak problème yi yëpp moo wax leen ba pare. Waaye lii objectifu Air Sénégal mooy di servir toute l'Afrique et tout le monde, loolu mooy objectif am. Donc fu mu ñëwagul rek jafe-jafe yi ñu nekk moo tax ñëwagul.
Mi ngi noonu Assane, ña nga ca nag di jéem a fexe redressé kër ga ak yu ni mel daal, donte ne gaa ñi bàyyi nañ fa daal ak noox noox gu méttee métti, waaye daal ña nga ca ngir jéem koo jubbanti. Waaw, ndeke ñun moomuñ ci benn avion.
Avion yi Air Sénégal yi.
Waaw.
Waaw, loolu de yaakaar naa ne bi fi El Malick ñëwee nekkee doon nañ wax lu mel noonu. Man am na si ñu ma woowoon ñoo xamante ni côté États-Unis yi si problème mu avion yi di ma si expliquer ak avion yi ñàkk àgg goo xamante ni Air Sénégal day ñàkk àgg si yenn gox yi nga xamante ni dañuy dem fenn rek wàcc, après ñoom ñu dugg dugg dem. Te boo jógee fii Air Sénégal ngay dugg, waaye dëkk ba nga jëm moom dañ lay yàkkale.
Luy loolu?
Day yàkkale.
Waaw, luy loolu, luy dañ lay wàcc dëkk ba nga jëm. Comme fi ñu la yàkkale.
Comme ça bu bëgg na dem États-Unis tey dugg Air Sénégal doo fa àgg mu dem États-Unis.
Waaw, loolu kay Assane bari na nag. Seet tet tet. Waaw, fan la ko yekkale? Fan la ko yekkale bu jubee Amérique?
Avion bu mën a àgg États-Unis.
Loolu Assane du Air Sénégal kese.
Yekkale gi.
Bari na kay aéroport Luxembourg. Am na ñuy def des vols direct. Waaye dëkk yu baree baree bari yi fa jëm, Luxembourg la ñuy ñëw, la fa la ñuy escale. Après jëlaat beneen vol dem fa ñu jëm. Moo tax boo demee réew yépp nga fay gis. Waaw, mais nag vol direct am na ñu ko dul am. Loolu du Air Sénégal kese de.
Ma Air Sénégal ne son bu ay jafe-jafe kese la.
Waaw, moom la la Sonko wax kay.
Waaw, moom laa budul lii sax Air Sénégal moo lay wax 9 heures, 9 heures wal bi war a départ, 9 heures wal bi du départ.
Waaw, tardement day am.
Non, Air Sénégal moom sa waay ay jafe-jafe yi neen la loolu nag dañ see war a taxaw mu deñ.
Wala jafe-jafe yi laa ko tegal Sonko di ko wax. Tet tet saa ba mu ñëwee dugg ci yekkale gi ñu kar ko foofu bu ñëwaat.
Waaw, comme que nag moom Ousmane xam na jafe-jafe yi ba waxal ko boppam. Léegi na xool li sabab jafe-jafe yi.
Macky ko fi bàyyi. Macky.
Macky am na ku mu fa tegoon.
Waaw, dama ne moo fi bàyyi lii laa wax.
Waaw, moo fi bàyyi lii fi, lii moom nguur gu fi nekk da nga am loo fi bàyyi.
Waaw, weddiwu ma ko.
Waaw, am nga loo fi bàyyi lu baax, am na loo fi bàyyi lu ñu war a àggale, am na loo fi bàyyi lu ñu war a jubbanti.
Loolu ba tey weddiwu ma ko. Waaye lii laa wax.
Voilà, léegi nag lii kon jàpp nañ si li ñu war a jubbanti lay doon. Léegi nañ ko jubbanti. Bu fekkee Macky bu fekkoon lu baax léegi lay def son yi jur ñu koy folli, mais gis nañ ni kat lii muy doxal nii mënut a ne, te gis nañ koo xam ne jàpp nañ ne moom bu ñu ko falee dina ko nekkal ñu fal lit. Léegi-léegi li ñu war a def mooy ñu dimbali ñu si, ndax tukki fi mu nekk nii waxuma dara, may tukki li mu jafee Sénégal gii kenn mun laa wax nu mu demee. Tukki gën a jafe fii Sénégal.
Yaa ngi ci tukki ma léegi. Yaa ngi ci tukki ma léegi.
Tukki wa avion yi tukki di avion yi génn kuma avion yi.
Non non Non, di kii ci compagnie lay wax. Maanaam Air Sénégal.
Compagnie laay wax. Jafe-jafe yi ngay am pour nga laal avion Air Sénégal, te it mënoo ñëw di tëb Air Sénégal di dem si yeneen avion yi di leen dooleel bàyyi say avion. Kon nag ñoom Air Sénégal ñoo war a góorgóorlu bay yàpp si Sénégalais yi seeni bagage bañ di réer, seeni bagage bañ di tardé, ndax loolu lépp ne nañu day am si Air Sénégal yi. Chaque jour ñu yónnee ma fii ne ma jàmm di jàmbat Air Sénégal pour bëgg ku leen si taxaw.
Fan lañ leen di yekkale par exemple, ban réew?
Non, loola jeex na.
Weesu naa ko bu yàgg. Ba nga ma ko waree laaj, danga ma ko war na laaj, waaye laajoo ma ko.
Non, parce que yaa ngi wëndeelu. Man fi mu toll nii saa nee na poccet foofu, fi mu toll nekkatu ci sujet bi.
Non, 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 non. Ma ni
Comme yaa ngi ci sujet bi, ma indiwaat la fële rek.
Non, danga maa war na laaj foofa, waaye weesu naa ko.
Déedéet. Non, parce que Ousmane li ngay si jàngat ak li Ousmane wax dafa bokkul. Léegi ma xëccalee kon ci yàkkale gi.
Waaw, Ousmane de lim jàngat daal lu am solo la, nañ si taxaw pour mu mën a daal di lijjanti ku ñu xool ñu ko dénk. Su ma juumut, waaye ñu xanaa ki jiite woon foofu de xanaa mënut a defari ab yoruti avion transport, ki ko yore yaakaar naa moo jiite woon avion yooyu noonu. Joxe hélas.
Yàlla ko boo ko joxee benn affaire.